Am nañ mbégte bu baax mbokk yi ak contentement bu rëy di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre Zarak Vision. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su ne, tey nag ñu ñëw fii nga xam ni moom moo di Thiaroye Géej, c'est le grand champion Brise de Mer. Ñu fekkoon nag ci tefes gi Thiaroye nag, boo fi ñëwee fii lañ lay indi wax dëgg yàlla, ndax fii mooy taarix bi, fii la ñu bari xam. Boo ñëwee fekk fi gaal yi, boo ñëwee fekk fi géej yi, xale yi nekk fi, wax dëgg yàlla coow lu bari am fi. Tey nag ñu seesi ko nar a waxtaan ak moom ci carrière am, waxtaan ak moom ci lu bari ci biir làmb. Du ñàkk tam ñu dugg ci combat bi nga xam ni am na démb, ñoom ñoo ko doon bëre, muy Baye Mandione Bébé Diène. Moom nag dinañ waxtaan ci combat mu Bébé Diène, lu waraloon mu yàqu tamit dinañ ci waxtaan ci lu bari, waxtaan tamit ci adversaire jamono ji, ndax bi mu mujjee bëre yàgg na, moom Bébé Julde la woon, Iba Mar Diop mu daal di koy daan. Boobu ba léegi nag toog na amagul combat, lu waral lu ni mel danañ ci waxtaan ci lu bari. Brise, maa ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, bàyyi la nga nuyoog mbokki internet yi, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi.
Waaw Ahmed, maa ngi lay ziar bu baax, la jox sa wàccuwaay, di sant sa cameraman bi, sant waa Zarak Vision ñëpp, di leen bëgg bu baax a baax a baax, di sant waa Thiaré tamit aussi, di sant sama gars yi, sant sama fans yi, sama boy yi nga xam ne nii maanaam képp kuy bëggee Brise de Mer rek deux, maa ngi lay bëgg bu baax a baax a baax, di sant waa Thiaré bu wér nag yaaya.
Brise, yaakaar naa balaa moo ñëw ci carrière bi damay ñëw ci démb. Yaakaar naa yéen a indi woon seen mbër Baye Mandione, doon dëgg sa mag la. Wax dëgg yàlla combat mu Bébé Diène ñu bari doon ko ŋàññi ba yàlla def démb la am mu jëlee ci defetu Baye Mandione bi, noo ko gisee?
Waaw, làmb la woon rek, xam nga bëri moom ñaar moom da ngay daan wala nga daanu rek, loolu kese la, mais làmb la quoi, defet moo ñëw ñëw na.
Waaw, Baye Mandione sa mag la de yaakaar naa, parce que démb maa ngi dégg Pape di expliquer am maanaam am ngeen ak mbokk gu leen boole muy sa yaay xaw ma ñan ak ñan.
Suma grand la. Papam ak sama papa ñoo bokk benn baay. Ñun ñëpp benn la. Waaw, mais nag làmb moom moo demee noonu, defet moom bu ñëwee ñëw na, nu ñaan yàlla beneen yoon mu defarwaat rek, yàlla de ko may ndam waaw.
Mais ndax yoon la woon tam mu jël Bébé Diène?
Waaw, combat boobu man wax dëgg tey bëgguma sax di ci wax yenn wax yi, ndax tey ma si waxee rek ñu ne maanaam Brise de Mer wax nangam waxatu nangam, xam nga te neexuñu wax dëgg, bu fekkee dëgg nag moo neex yàlla, mais daal amul problème, làmb la woon, làmb la woon. Man suma carrière fi nekk nii su ma laajee yaakaar naa si lay gën a mën a wax quoi, mais am na loo xam ne tey ma ci dugg rek donc xale laa dem ko ma fenn, mais wax ji xam nga day bari te combat Bébé Diène boobu neexuñu, mais tamit làmb la quoi.
Neexu leen maanaam Ndione ko raw wala lan?
Bokkuñu. Ndione ñu bëreel Bébé Diène, Bébé Diène daanu kenn, def fi dara, def fi dara chaque jour ku ma laaj loolu laay wax, def fi dara kala fi daan.
Moo daan Gàkku de.
Kan?
Gàkku de moo ko daan.
Non, daanul Gàkku doo waaye nan.
Moo daan Fourière. Moo bëreeg Thiandoum de.
Ñooñu wóor na yàlla man xaw ma leen sax, maintenant Fourière laa si xam ñim daan, maintenant Fourière laa ci xam. Maanaam man tey ka combat Bébé Diène ak Ndione loolu man du ma ci wax ndax du sama part quoi, mais ba ma laajee si Bébé Diène am naa droit wax ci ndax mbër la, may sama morom la. Su ma neexee sax ne man du sama morom si làmb, du ma morom sax si làmb su ma neexee, ndax man ñi ma daan moom daanu leen. Kon man amul lu ma koy nawloo si làmb, amul lu ma koy nawloo si lu mu def, non non jamais.
Mais la moo tax ngay doo wax ci diggante Baye Mandione ak Bébé Diène, lu waral loolu tamit? Parce que Baye Mandione seen mag la budul dara tamit.
Waaw, mais damaa xam ne sama lii xam nga tey gi nga caare moo toll foo xam ne nii am na loo xam ne tey boo ko waxee rek day xaw a métti, te Ndione sunu mag la, loolu yàlla def man ñun mën ñoo fexe ba Ndione nekk sunu mag, cër bi tamit dañ koy jox ba mat sëkk moo la wax. Mais daal mu Bébé Diène làmb la woon, jéena jéena man daal noonu laa ko jàpp quoi.
Démb demoon nga arène nationale?
Démb non, dew moom làmb fekkoon fi sax moom damaa génnoon quoi waaw.
Génn ba Baye Mandione di bëri ñëw.
Waaw, mais daal mu demee rek damaa génnoon, noonu foofu la laa mën a yem, damaa génnoon quoi.
Est-ce que amul problème bu ci am tamit?
Non, problème amu ci. Problème non, bu fekkoon damaa demoon Gambie, fekkoon damaa teel ñëw damay dem làmb ja, mais après mooy loolu quoi.
Mais yéen a ngi déggante ak yooyu?
Non, dañuy gisante maa ngi moom nag wax dëgg dara na am relation comme par rapport ak mbëri du dara nag, mais dañoo rusante rek waaw.
Léegi yow sa combat Bébé Diène la doon wax, coow li bari woon ci torop ba naroon laa jox Bébé Diène, lan moo waral tam combat boobu mujjul taxaw?
Waaw, sama combat Bébé Diène gars yi ñoo koon wax rek gars yi, mais wallaahi asim ba tey jii nii du ma taay di ko wax, Bébé Diène amul lu ma koy nawloo ci làmba, ndax daanul man ku ma daanul, man ñi ma daan amaana moom daanu leen, kon pourquoi man ma koy naw wala la déedéet, man maanaam ñi ma daan su ma toogee naw Bébé Diène damaa ñàkk fay la.
Mais Bébé Diène champion la.
Ndaanaanu ndaanaan la. Bébé Diène ndaanaan ñun mën ñu kaa bañ, yaa ngi may dégg, mais maanaam moom deful man lu ma deful, kon amul lu ma koy nawloo ci làmba mukk. Démb bëri na am na ndam, yàlla na ko jig moom la quoi, mais si que ne Teewul moom moo ma raw déedéet. Ñun ay morom lañ. Xool Bébé Diène ñim daan, nga xool Brise de Mer ñim daan. Maa la ñaan loolu, xoolal Bébé Diène ñim daan, nga xool Brise de Mer ñi mu daan. Ma chaque jour dama koy wax, am na mbër yoo xam ne tey boo nee Brise de Mer man damay sawar pour bëre ñoom, damay xam ne ay ndaraan lan. Gàkku Doo bu ñu tëggee suñu combat maanaam ñaari ndaraan ñooy xamante. Yow bi ñu invité dégg nga li mu wax, xam nga la man tamit ma am lu ma wax si moom. Kon maanaam Gàkku Doo tey boo ma laajee si moom damay sawar a wax ndax moom ndaraan la. Mais Bébé Diène moom deful loo xam ne man defuma ko si làmb, moo tax du ma ko nangoo si làmb.
Mais fi ñu toll nii est-ce que jàppul tamit moo la raw ci làmb jamono ji?
Waaw, moom mën naa bàyyi xel loolu. Mais ñi xam làmb tey seetaan làmb ji xool Brise de Mer fu mu jaar, mais Bébé Diène kum daan. Man damaa wax ay Bébé Diène yow du ma ci wax ndax maanaam boo toppee naan Bébé Diène te wallaahi li ñu làmb boole woon sax moo tax ma ci wax ak li ma ko proposé woon, mais kon bàyyi ma xel sax ndax déggoo du ma ko nawloo ci àddina, moom daanul ko ma daanul. Bi may jël Bébé Diène, Bébé Diène moo gën a tàng fuuf. Bi may daan Nokia, Nokia moo gën a tàng fuuf. Bi may daan Tmax, Tmax gën a tàng 100 000 yoon. Bee bis bi waxee noppi. Kon man maa dajale ñooñu nag di ñàkk a fay des kanam Bébé Diène. Bu ñu làmb boole nag dañuy bëre, mais man moom manul def nit man lu ma jaaxal wala mu bëre man lu ma jaaxal. Maa ko dàq bëre 100 000 yoon. Bu nekk lébu la am bëre nekkatul lu may jàngal, maa ko dàq bëre ku dul moom maa ko dàq bëre. Mais nag boo ma ci laajee dama ciy wax ndax maanaam si milieu làmb la nekk tey làmb mën naa dox ba boole ñu, bu ñu boolee nag si nga xam ne cin bokkul safin.
Pape seraan nga ko Baye Mandione Junior démb.
Waaw, Baye Mandione Junior saan naa ko waaw.
Dégg nga mu ni Baye Mandione fi mu ne bu jëlaatee keneen koo xam ni du moroomam wala sax keneen koo xam du maanaam bu mayewaatee sens ci làmb day bàyyi làmb.
Waaw, xëy na moom daa am lu ko naqar rek te moom tey di ko naqar ñoom mooy naqar, mais nag làmb moom noonu la, xëy na daa waxee xool rek, mais li mu wax noonu léew ko dara. Mais daal l'essentiel ka suma carrière moo ma ñor ak suma carrière mbëri caare sax lay wax moo ma ñor. Nga booy bi balbalu ba jël booy caaray di nga xam ne jël nga loo war a jël. Dëgg la bëriwuñu de, mais ñoo ngi entraîné, ñoo ngi maintien tey seen forme ndax bu làmb amee tamit dañu si fekkaat.
Mais toogaay bi lan moo ko waral tamit? Parce que diir bi nga su ma jumul 2 ans ngi nii wala 1 an.
Waaw, boo xoolee.
Ndax bi nga bëre Bébé Diouldé Iba Mar yàgg na de.
Daaw la.
Xanaa date bi sax fàtte woo ko.
Daaw laa bëre. Xëy na tey mbër ñooy tegg rek, mbër ñoo may yàqal lu bari. Tey maanaam nga làmba bu naxante ñun ñu war a bëre bu ñu bëre rek mu neex, ndax làmba boo bëggee mu neex da ngay boole ay mbër yoo xam ne ni maanaam ku leen gis da nga xam ne lii combat jànk la, mais nga jël benn xale boole bëgg a boole benn mag moo xam ne làmba yi du neex. Man li ma la wax laay wax rek, ñun ñu war a bëre bu naxante nañ bëre bu xam nga rek làmba moom amee li ma lay wax, ñun bu naxante dañoo war a bëre suñu biir, nañ bëre ba mu neex. Fi mu nekk làmb yi tëjee na, man tey armée amul combat war na mën a bëre.
Armée benn baraak.
Amul combat te armée maanaam boo xoolee ñun dañoo bëre pour nga grand caare kese ñoo fi may sens, mais yéen mbëri duñ may mbëri caare sens moom lu tax loolu? Te ñun Brise de Mer 2 ku ko mayul sens nga ragal. Ay combat jànk la bëre, combat mu bëri bu ma bëre ñu ne Brise tey mu dee te dama siy génn. Kon nag jot na xam nga ñu bàyyi ñu xel bu baax a baax a baax.
Mais gars yi lu ñu ragal ci Brise de Mer lan la? Bëri bee fi ne wala xeex bi wala lan la?
Waaw, ñun moom ak nu ma demee ñun suñu mbir neexul Ahmed, suñu mbir du ma sa neex dina ndax tey danoo dëkk si milieu boo xam ne nii saa mu jógee ñoom dañuy jóg toppañu. Kon lépp lu ñuy def si làmb dafa war a leer ndax danoo tegloo woon ay défaite mu ñu dund ko mu métti trop si caaray xam nga. Après nag ñu toog ci waa caaray gonfla ñu xam ne ñun ñi caaray am na fu ñu teg quoi. Kon tey am na loo xam ne war nañu barke alxuraanu karim, mais Yàlla baax na dinañ defaraat lépp.
Combat yi booy yi bari na fi de, wala dañ lay may sax nga choisir yow? Boo am na booy yi fi ne de ay Talfa ak ñooñu.
Waaw, Talfa waa jàmbaar ñoo ma ko li sax dama ko wax.
Sa diggante moom laa soxla.
Talfa.
Moom koy boo d'accord mu invité le plateau ñu jaay combat bi.
Pare naa tey ku dul Talfa pare naa.
Dal bu dal ba.
Yéexee Brise de Mer bëri rek moo ko ñor.
Gamer bi.
Talfa. Waaw ay Talfa wóor na Yàlla man xaw ma ko sax nii ndax bàyyi ma leen xel.
Ndaanaan la de.
Waaw, mais yow Brise de Mer ngay waxal de.
Waaw.
Ñoom xam nañ kuy Brise de Mer.
Ñaari champion ngeen kay moom.
Ahmed wallahi al azim ñi nekk suma ginnaaw nii combat bu ñu nee Brise de Mer jëlal noo toll dama lay affronter.
Xam nga Talfa waa Jàmba jox nañ ko avance ba pare te dafa war a bëri ci jour Ada Fass ak Ada Fass Zos.
Waaw.
Combat spécial moo war a bëri.
Alors mën naa ne waa jàmbaar ñoom xam nañ mu baax.
Waaw, yow waa Jàmbaar woo nan la.
Waa jàmbaar waaw, wax dëgg Yàlla man maa oo dama proposé kii moom Talfa, mais Talfa moment boobu maa ngi moom mën ñoo bëre tamit, mën nañoo bëre loolu du yoon, mën nañoo bëre.
Mais fi ñu toll nii bu la ko joxee nga jël ko.
Waaw, fi nekk nii wax dëgg tey daan na koo xam ne nii tey man ma lamb bool nañu quoi. Am problème.
Neexul deret de.
Ku dul Talfa la jënduma ko. Billaay, mais Ahmed yow Brise de Mer ngay waxal de.
Man kay damaa jaaxle man.
Brise de Mer mu takk ba dongali ba wàccee te nekk si ginnaawam amul lu muy bàyyi xel si mbër. Man li may wax noonu lay bëree billaahi. Sama bëre neexul moo tax gars yi du sawar sama mbir. Billaahi wallaahi sama bëre neexul. Mais Yàlla baax na quoi, Yàlla na gaaw combat yi gaaw taxaw. Yeah.
Man de sa diggante ak Talfa laa solo te xam naa ne combat boobu mu taxawee combat gamer lay doon quoi.
Combat gladiateur la, gladiateur la. Bu déggoo man Brise de Mer bëgguma lu sedda. Man fu ñuy waxee mbir sedda sax man moo fa taxaw. Man lu leen dara laa bëgg ndax damay liggéey, xale laa damay entraîné. Waaw, te waa Thiaré na ma trop, sama supporter na ma tey su ma soñoon combat bi taxaw. Du ci man nag combat yi may wax moom ma arrangé wul rek, mais bu ma waxee combat bu jaar yoon mu jégg dem bëre ji ndax bëre moom ma gën a loo mën a am.
Sa combat Gackou 2 lu ko yàq?
Au passage mbër mu grand bu baax la, amul benn problème wax dëgg Yàlla, ndax bi nekk Brise de Mer moom dana ku takku damay bëre ak moom, ndax bu dul dara sax moom yàgg naa bëgg a bëre ak man wax dëgg Yàlla. Tey bi ñu invité moom tamit da kaa confirmé dana Brise de Mer mi damaa mas a bëgg a bëre ak moom, mais tamit moom muy ndaanaan yaa xawul si moom, yaa xawul si man, si promoteur bi la yaa xaw. Combat moom wax dëgg Yàlla ñaari mbëri moom dara fat bi ñu waxtaanee ba jubóo woon see kàddu ba ñaari mbëri d'accord ba commencé ba moom mu nekk si entraînement, mu nekk sama entraînement, après ça ñu làmb jaaxu na nan lii laa ci am.
Du ñàkk ñu dugg ci Reug Reug tamit, seen frère la, moom mi ngi doon bëre combat MMA fële États-Unis. Yaakaar naa ni combat bu moo ci mujjee am ndam ba le 17 incha allah lañ ko maanaam dafi war a ñëw.
Waaw.
Incha allah ñu maanaam ñu teeru ko aéroport. Ndamu Reug Reug beeg yooyu noo ko gisee?
Waaw, kontaan rek, kontaan bu baax a baax a baax. Ma koy nuyu passage, sama gaañ la, suma lépp la. Loolu maanaam fierté Sénégal la, ndax drapeau Sénégal la boot. Reug maanaam buy ñëw incha allah rabbi ñëpp a ko war a teeru, mbër yëpp képp kuy mbër sama sañoon Reug buy ñëw da nga koy teeru ji, te man pare naa pour teeru ka, ñeen ak ñeen sama gars yi pare naa pour teeru ka. Kon képp kuy mbër xam nga da ngay dund làmb, boo yëgee ni Reug mooy ñëw rek da nga ko war a mën a dem teeru ji, ndax nekkul ne làmb la demaloon, Sénégal la demaloon, dem nag def fa lu rëy. Ñu koy félicité bu baax a baax a baax a baax, yaa di kontaan nag bu wér waaw. Yaa
Am na solo. Léegi fii laa la fekk, yaakaar naa question boobu laa waroon njëkk laaj sax muy Caaroy. Tey ma fekk la fi, wax dëgg Yàlla ma fekk fi mbokk yi am di jaam yeeg xarit yi ñëpp ñi nga xamante ñoom nga dëkkal muy famille yeeg yëpp. Ñu fekk la na ci gaal yi, nga choisir gaal yi ak géej gi ne suñ ginnaaw. Taarixu Caaroy xëy na am nga looñ ci mën a wax donte ko gone nga waaye xam nga ci dara.
Waaw, Thiaroye moom moo ngi rek, xam nga ñun moom wax dëgg ay lébu leen, te boo xoolee ñun lii fi lay liggéeyee, xëy na dañoo xam ne fii moo gën a aar rek comme jàkkaarloo gi nii, mais mënoon naa gën a neex sax ndax di nga bitte la, mais ay waroon naa fekk ñu demal gaa jëm gore la ko jël mi jole si gaa gi, ñun ay lébu leen. Waaw, xam nga lébu moom boo ko joxee jël jox nga li moom am déet, comme noonu lay demee rek waaw.
Am na solo. Léegi nag du ñàkk tam ñu dugg ci coowal Caaroy ak làmb. Seen mag yi fi nekk, kii wax fële kii wax fii, coow yooyu en tant que gone naka ngeen koy dundee tamit coow yooyu noonu?
Coowal Thiaroye, man coowal Thiaroye dama koy dégg rek, comme ñu naan Thiaroye daa am problème, man loolu dama koy dégg rek, wóor na solaay. Coowal Thiaroye ñan la?
Kon da nga jàpp ne amul problème?
Non, amul problème. Thiaroye amul benn problème, ndax gannaaw yi ñu war a ànd ñëpp a ngi ànd. Man damay toog di gis média bi ñu naan coow Thiaroye, man coow la am.
Parce que dañoo gis ay Xaarim Njaay bu waxee fële, Baye ma ñoon wax fële, Issa Pouye mi ñu xamewul sax ay wax, mi léegi mi nga wax, xëy na gars yi loolu lañ gis tamit.
Waaw, maanaam li nga wax ni tey dinaa sànni tuuti. Tey du may ne Thiaroye maanaam cool yi même bu amee tamit nekkul lu bari, si ñoom la, ñoom mag ñi seen biir la, mais booy amuñu benn problème. Te man tey sama sañoon seen coow sax doo dañ koy bàyyi. Ku ma ne Xarim Ndiaye seen mbaru Thiaroye la, Xarim Ndiaye maanaam mbër muy bëri Thiaroye mu ne amoo fayam, ñoom ñëpp nag sax laay wax, mais seen coow yi may dégg nii ma sañoon dañ koy bàyyi, ndax ñoom maanaam ñun su ñoom la ñuy roy, kon ñoom bu ñu defee rek amaana ñoo ngi ñuy yàqal ñun. Mais daal sama sañoon ñu bàyyi seen coow, mais booy moom wax dëgg amuñ benn problème. Amee dem ma koy nuyu au passage, grand bu baax la tamit, mbër yi ku si am combat tamit na taxaw, ñoom ñëpp saraax, même Xarim Ndiaye moom tamit mbëri Thiaroye amuñu fayam, ay Issa Pouye xam nga wax dëgg man de saa ma amee bis ñoom dana ñëw taxaw def si loolu man nag. Waaw, kon man maa ngi nuyu au passage quoi ñoom ñooñu waaw.
Am na solo, bëgg naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaw, di tàggoo Ahmed, di santaat waa Thiaroye rek, di santaat sama waa ji baax ji Zera Pape Samba mi mooy sunu lépp, naar mooy sunu lépp, moom mu ñëwee daanaka Thiaroye gëm ñëw na, ndax lépp lu ñu taxawal lu ne moom da ciy nekk. Ndax sama sañoon sax nga jox ay kàddu mu sànni si, ndax mooy sunu lépp daal. Di la bégg bu baax a baax a baax, di sant suma yaay, di sant suma baay, ndax aw ma seen fay, ay mag lan mais dañ may taxaw. Di sant waa Thiaroye ñëpp, booy yaa ngi gis saa ma amee combat dootul nelaw, lépp ngir Brise de Mer am ndam. Lii rek moo tax mbir ragal ma, man sama affaire neexul, ndax su may bëree booy lay bëreel, ku ma si jël tamit bu booy jógee amul werante, da nga ñàkk rek Talfa keneen ak keneen fi am. Kon nag bég naa trop.
Na mbëri jël Brise de Mer ñu neexal naan neex. Ndax mbëri mënuñu maa bañ. Ku bañ Brise de Mer da nga kaa ragal.
Ndaanaan nga.
Waaw, mais noonu lay demee.
Say combat dama ko seetaan.
Yii ñëwee dàq barke yonante bi.
Biir ñëw fu ñu jëm.
Bég si yow rek.
Biir ñëw fu ñu jëm.
Non, góor lañ jëm.
Non, Espagne laa bëgg a dem.
Espagne nga bëgg? Boo bëggee dem ba tey am na gaa yi dem de. Am na gaa yi dem fii.
Gaynde, bëgg naa ci yow.
Maa lay delloo ziar jàmm.
Ci loo ne?
Sant alhamdulilah. Maa ngi sant Yàlla bu wér.
Yow bu ñu la waxal looy wax sa digganteeg Brise de Mer, yaakaar naa ne ñu bari xam nañ ko tamit, ñu fekk la Caaroy, mënuñu jox la kàddu, yaakaar naa ne kon ku sori nga ci moom daal.
Waaw, dëgg la, avant tout dañuy santaat Yàlla beneen yoon. Di sant sunu ñaari waajur. Di ñaanal Caaroy Yàlla na fi jàmm yàgg, rawatina réew mi yëpp. Waaw, Brise sunu rakk la, sunu lépp la, sunu mbër la. Donte Caaroy yi bëri na ay champion, mais moom la ñu Yàlla booleel quoi. Ak yeneen booy yi nekkuñu fi nag, dañoo génn. Mais bu ñu fi teewoon tamit nii lay demee, xam nga. Di ziar ñëpp. Mais sànq si biir wax dama dégg nga wax benn wax boo xamante ni lu ma neex la quoi. Talfa dama gis muy bëre, te ni muy bëree mën naa ne combat ak Brise damay neex quoi. Du dara nag moo tax ma wax ko, mais barki Serigne Babacar, avance bu ñëwoon tey du génn.
Talfa Dalbu.
Dalba dañ koy gém, dañ koy wége de, mais Yàlla xam na ne làmba la.
Talfa di gémar ngeen koy gém.
Déggoo li ma la wax, Talfa nit kese la. Talfa nit kese la, du dara. Du dara, nit kese la, man ta weesu doomu aadama, te ñun Yàlla leen gëm waaw.
Loo koy doolee conseil moom Brise de Mer?
Brise mu gën a téye rek, gën a jàpp ñi mu àndal, amul seen fay quoi. Doon tey gëj na bëre, metti na, mais gars yi ñu ngi koy taxaw, seetaanuñu ko quoi. Di ko wax mu gën a góorgóorlu rek, fi mu teg tànkam foofu la, na gën a liggéey rek, Yàlla baax na làmb.
Bëgg naa ci yow.
Maa lay delloo jaar bu wér. Jaajëf.
Brise, yaakaar naa ne tàggatoo nga ba noppi de, xanaa amatoo ñeneen ñooy sant.
Waaw, di tamit di ñaanal mbëri Caaroy rek, booy am combat yu mel ni Papa Gueye Xeydali dafa am combat, Jéena bi, Aliou Ndoye, booy am combat Caaroy yëpp, V bi ku lim da nga jum ay sëriñ ak booy yëpp, yal na leen Yàlla defal ay ndam, ndax ay booy yu baax lan. Wax dëgg Yàlla, yal na leen Yàlla defal ay ndam bu baax a baax a baax a baax. Ama dem tamit maa ngi koy bëgg bu baax, gannaaw bu baax la si man. Wax dëgg Yàlla maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Yàlla defal ko jàmm ba soxnaam su wax soosu. Waaw, di gërëm Moussa Lay mi sama gaañ la, di gërëm Zera. Zera moo nekk nii, Zera bi ngay dégg moo nekk nii. Waaw, moo borom gétt gi moo nekk nii. Wóor na la soo laay. Maanaam di bëgg waa Caaroy, yow moom Amet naraan nga ñaan Yàlla, xam nga suñu télé bi dem ba nekk télé yi mag yee mag yee mag yi, te incha Allah rabbi mooy am. Maa ngi lay ziar bu baax. Sa kanam maam tamit maa ngi koy ziar bu wér a wér a wér. Jàmm rek ngay am joo, kenn du moom wallaahi si mim réew. Topp ñu keneen, joo rek lañu topp wallaahi. Joo, maa ngi lay ziar bu baax. Jàmm si yow Amet.
Aja jaajëf, kontaan nañ ci moom. Kooku moo nekkoon Brise de Mer numéro 2. Tey nag ñu fekk ko Caaroy, waxtaan ak moom ci lu bari ci biir carrière am ak jamono yi li nga xamante moo fi xew. Waaye itam dañ leen di sant bu baax képp koo xam ne yaa ngi doon seetaan Zarak Vision, di sant bu baax suñu caméraman bi Dio. Mbokk yi, ñu ngi bëgg ñëpp, di jaajëfal ñëpp, jaa ngeen jëf.